Maa del siwaat mbengeen bu ndaw bi fi way sëriñ bu mag bi ak magam ña ñuy roy. Maa del siwaat mbengeen bu ndaw bi fi way sëriñ bu mag bi ak magam ña ñuy roy. Nun de amuñ ku dul sëriñ bu mag bi, te moo nu jox ndigal ci bis bu mag bi, te moo nu jox turam wi muy màggal gi, te moo nu jox turam wi muy màggal gi, muy bis bi nuy sant borom bu mag bi. Sayxul Xadiim mi digle woon màggal gi, wax ne mbégam kum di sa mbég jàppal lii, bu dikkatee na ñépp jël téereem bi di jàngam yéene di sant buur bi. Bu dikkatee na ñépp jël téereem bi di jàng am yéene di sant buur bi. Dellu waxaan ne bis bi saa bu delsee na ñépp bernde bégle terle foofe. Jàmbaar ja Seex Saalihu del siwaat ne ñaar ki ko fonk jiitu kee xam ngeen ko. Dellu waxaat ne jaayi kër du saa mbir, waaye bisub sëriñ bi raw na ay kër. Waaye bu doon ne màggalam gi daa ñëw, dara newul ci kër gi, kër gi jar kon. Waaye bu doon ne màggalam gi daa ñëw, dara newul ci kër gi, kër gi jar kon. Bu kenn des gannaaw ci màggalam gi, loo am defal te bégle sëriñ bu mag bi. Xam leen ne Bàmba mi nu jox ndigal li, moo am lu doy mbindeef yi raw murit yi. Moo nu amal saxaar gi ñoddi raay bi, amal jumaa ji boole ko màggal gi. Seex Bamba rek a tax ku ñuul di jiite, dama ne Seex Bamba rek a tax ku ñuul di jiite, naar ak tubaab waaju ko miim def joote. Seex Bamba rek a tax ku ñuul di jiite, naar ak tubaab waaju ko miim def joote. Seex Bamba rek a tax ku ñuul di jiite, naar ak tubaab waaju.